Am nañu mbégte dellu siwaat, mbokk yi, ci mbirum Anta Ndiaye. Anta Ndiaye nag, bu ngeen ko fàttalikoo, moom mooy xale bu jigéen boobu nga xamante ne dañu ko rey ca diwaanu Bargny Kippa ginnaaw raay. Loolu nag, mbokk yi, mu ngi xew altine ci ngoon laataa ñuy amal ndogu. Gannaaw ba nga xamante ne bii nag enquêteurs yi def nañu seen liggéey ba fësal information bu njëkk bi, dañoo xamle ne ki ko rey moom Anta Ndiaye mu ngi wuyoo ki turu ko Mëma, nekk xale bu góor bu am 17 ans, doon ab tailleur. Wante yamu ci, dafa nekk en complicité ak ku ñuy wax Mbuub. Mbuub nag di cousinu Anta Ndiaye, toll ci 12 ans. Bi enquêteurs yi di def seen enquête, benn mbaxane liir la ñu fekk ca bërëb ba li mbir mi xewee. Loolee nag day firndeel ni moom Anta Ndiaye, ki nga xamante ne moom mooy cousinam di Mbuub, dafa bootoon ab xale. Xale bi nag magam moo ko dénkoon ngir mu tel ko. L'enquête bu mujj bi nag, li mu jot a fësal ci jamono ji moom mooy moom Mbuub moomule laale na bu baax ci mbir mi ci faatuk Anta Ndiaye, ndaxte moom sax moo téewoon tànku Anta Ndiaye ba Mëma mën koo xocc ba mu mujjee ñàkk bakkanam. Lu waral loolee nag, l'enquête bi li mu fësal jamono ji moom mooy Anta Ndiaye dafa bett Mëma ak Mbuub ñu nekk ci tabax boobee di def yëfu saay-saay, maanaam di sëy. Loolu nag moo tax Mbuub ak Mëma daal di koy sotoo, Mbuub tee tànk yi, Mëma xoj ko ba mu mujj ñàkk bakkanam. Lii nag mooy li nga xamante ne bii rek moo fi mujj rot. Dinañ leen toppal xibaar bi.